Like yi, vous avez liké en masse et je suis trop content. Loolu moo nekk li nga xamante ni moom moo ñu mën a encourager, ak les commentaires, les partages, tu vois. Donc kontaan naa ci like yi. Vidéo bi, avant que muy àgg 40 000 vues, am na 11 000 likes. Loolu c'est extrêmement ordinaire. Ah, donc merci beaucoup, continuez leen di liker comme ça. Loolu moo ñuy encourager, parce que vidéo yi, vous savez, genre vidéo yu mel noonu, ça prend trop de temps ba nga xamante ni voilà quoi, day metti. Donc bu fekkee bëgg ngeen ñu koy def souvent, il faut liker pour nous motiver à le faire quoi. Dieyna Baldé, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Yaa ngi cool?
Waaw.
Mi ngi tolloo?
Bien sûr.
Ci lan nga nekkoon temps yi?
Waaw, maa ngi doon liggéey rek. Di liggéey, di préparer samay fans, xam nga.
Ci loolu rek nga nekkoon?
Waaw.
Ok, bon, Dieyna, on peut dire que boo bokkoon tey Sen Petit Gallé, problème yi nga am yépp doo ko am. Donc Sen Petit Gallé, direction bi nga xamante ni moom lay jaarale xale yi, influence bi muy def si ñoom ak yeneen ak yeneen, gisoon ni dafay yàq xale yi.
Man, Sen Petit Gallé jaar naa fa ba génn fa si jàmm ak salaam.
Donc yow, tu penses que yàqul dara ci nit bi nga doonoon avant?
Nit mënul yàq nit quoi. Man ci noonu loolu laa mën a wax.
De nit moo mën a yàq nit, nit moo mën a yàq nit. Sen Petit Gallé, ku fay dem yóbbaale kersa, booy ñibbisi da nga ko fay dénkaane. Bët yi tooy, ku ko fa yóbbu, booy ñibbisi bët yi wow koŋ nga indaale. Te ñaar yooyu bu dañee si jigéen, rawatina xale, fit day daal di dugg. Te xale bu amee fit dina dugg ci tooxi doona bu ne. Lan moo la dugal Sen Petit Gallé? Casting?
Casting bi, Yàlla def ñu jël ma, ma dem.
Ok.
Bi ma demee, ma ñëwaat, ma ne donc dama bëgg a def sama carrière.
D'accord.
Ma nekk ci di takkale ba ni ma génnewee sama premier single baabam. Bi ma ko génnewee, Yàlla def am benn affaire bu ma daloon.
Ban affaire noonu?
Oh, ma am ci histoire, jarul ma la koy expliquer.
Non, waxal rek.
Jaru ko, jaru ko, am lu am. Donc Yàlla def ma génn ci si jàmm ak salaam, ma jël benn temps après ma génnee Dina Baax. Mu daw, ma génneewaat beneen single Yaay wàcc sama yaay, génnee Xabib bi tamit ci koor gi. Yàlla defaat encore ma amaat beneen problème.
Yow mii bari ngay problème de.
Dinaa ko nangu nag.
Boo ko nangul, nooy def?
Parce que Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni ko Yàlla def, def ko kenn. Donc li mu traversé, yaakaar naa benn mbindeef ci àdduna traversé wu ko. Man aussi.
Eh, wuy ma, xoolal, bàyyi leen sang bu tedd bi ngeen di tëkkaleeg seen bopp. Bu leen ñu fontoo. Moom ay jafe-jafeem ci yoonu Yàlla la ko fekk. Yow say jafe-jafe ci sa bànneexu bakkan la la fekk, fekku la ci yoonu Yàlla. Bu leen ko tëkkale, bàyyi leen di jël comme prétexte que comme sang bu tedd bi moo dund ay nattu, waxuma la ak man, nattu yu bokkul. Yow say nattu sa bànneexu bakkan dong moo la ko teg. Donc tu dois assumer les révélations, les propos, les commentaires, les critiques, assumer lépp parce que nitu média nga. Donc bàyyi leen di jël seen bopp di ko tëkkale ak sang bu tedd bi. Dégg nga ma? Eh, waxal waaw.
Waaw.
Nga da ngay gis ku nekk ci lu ko saf, nekk ci lu ko neex, ba ndogal fekk ko ci, mu naan sang bu tedd bi léegi la.
Parce que ma xam ne lu am Yàlla la.
Du li may waxatee ngi nii. Yow xaaral, foog ma waar la.
Waaye kii Oustaz laay mbooja ngi mbooj, Oustaz mbooja ngi nga def sa silence nag, bu la kenn laal.
Yow mënoo noppi, ngay mel ni ku génne ci foos nii.
Foos maar moo tax ma lëndëm.
Dieyna, déglu ma fii. Bàyyi leen lu xew lu am ngeen ni Yàlla. Dëgg la, mënees na ko dégg, mais du Yàlla dong. Gis nga, Yàlla daf ñu sàkk, jox ñu xel ak yëg-yëg, daal nañu jàng leen ngeen jaamu ma, daal dañuy bàyyi ak suñu sago ni ñu def leen li mu bëgg, boo leen deewee ma dugal leen aljana. Ñu war a xeex ak seytaane, xeex ak suñu bakkan. Ñu war a xeex ak seytaane, daal di xeex ak suñu bakkan. Yàlla bu ko neexoon mu xeexal ñoo ak seytaane. Su ko neexoon kii tiim xale bu ndaw, ay exemple laa lay jox, bu ko neexoon kii tiim xale bu ndaw di ko sàkku, di ko yàq, Yàlla rocci xale bi dugal fa furna jàmbaar bu tàng jër. Bu ko neexoon kii tiim doomu aadama di ko jam te tey ko, mu rocci paaka bi ci ay loxoom ak lépp li lor doomu aadama. Lépp loo xamante ni rek mën na lor doomu aadama, bu neexoon Yàlla day deñ, du am, ndax bëggul luy lor doomu aadama. Mais du ko def, maanaam toujours dafa bëgg ñu jaamu ko. Loolu moo tax mu bàyyi ñu ak suñu xel ak suñu sago, bàyyi ñu ak suñu bakkan, di xool ñun lan la ñuy def ba xam dinañ ko jaamu. Donc du lu am rek Yàlla la neex, yow aussi def la neex, parce que moom lépp lim la war a jox, jox na la ko pour nga dund ci àdduna bi, pour nga jaamu ko ba pare toog di la seetaan. Te moom nag dafa maandu. Leer na?
Waaw.
Faut savoir assumer. Mais lu am rek nga bëgg ko xëpp Yàlla wala nga bëgg ko xëpp nit yi, mais loolu du sotti.
Mais xam nga nit ñi duñu comprendre.
Maanaam?
Maandu dafa baax.
Trop.
Fekkee woo, yëgoo, tinoo, yow da ngaa dégg rek, maandu si.
Mooy yoon.
Nit ki bu la leeree ni ci li nga toog yow moo gën a bon ci li ngay wax nit ki rek, da ngaa war a maandu.
Mais comme maanu nekkul yëfu sénégalais, yow yaay xoolaat bu baax li ngay def. Fii Sénégal, maanu bu fekkoon palaa la fi, ñi koy togg ñu néew la ñuy doon. Lu leer laa lay wax nii. Kii taxaw sax naan la yow da ngaa war a maanu, moom taxul mu maanu ci fi jàmbur. Donc xoolaatal bu baax li ngay def.
Dinaa gën a bàyyi xel li may def.
Waaw Kumba.
Dinaa gën a gën a gën a gën a xam, parce que Li ma dal ni yëpp leçon la. Bu ma doy leçon, xaw ma lu may doon doy leçon.
Leçon.
Leçon la.
Leçon.
Li ma dal ni yëpp leçon la.
Du leçon de, leçon.
Leçon la.
T'inquiète, àggalil.
Tey man su ma defee erreur, nga gis ma man Dieyna, nga xam ne lii def naa ko. Mais utal sama numéro. Bu amee sama numéro wala nga xool fi ma dëkk, nga dem ba foofu.
Non, ñi bëgg a wax ci problème bi dafa bari te ñëpp mënuñu ñëw seen kër mbaa ñu lay woo téléphone, mënul nekk. Nitu média nga, donc ci média yi la ñuy waxee ak yow. Donc fen yeeg sos yeeg critique yeeg propos yi lépp assume.
Waruñoo wax ci man lu ñaaw.
Mais moom lañ gis. Je suis désolé sister, mais concubinage, seq koo xam ne du sa jëkkër, ah tu vois, dëkk koo xam ne du sa jëkkër ak yeneen ak yeneen, loolu lu baax la.
Non, non.
Eh ben voilà.
Loolu fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi.
Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi évidemment, mais ku moytu peut-être di nga mucc. Mais pour démentir li nga wax moo tax ma wax loolu.
Du jafe-jafe àdduna moo lay arrêté wala moo lay tere continuer li nga bëgg.
Mais jafe-jafe àdduna mën na laa tere am li nga bëgg.
Man xam naa ko.
Voilà, lan ngay wax sa fans yi?
Di jéggalu nag ñi ma bëgg.
Voilà, kon fans yi jéggal leen ko. Da ngay lire commentaire?
Damay lire commentaire yi.
Très bien.
Damay gis ñoo xamante ne xamuñu ma, mais dañ maa bëgg te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Bu ñu déggee ni wax ci man lu ñaaw, dañuy jooy.
Jooy?
Mais bien sûr.
Ñiy lire commentaire yi ñoo jooy?
Bañ a jooy.
Yow yaa leen gis ñuy jooy?
Bien sûr.
Yaa mën a fen.
Waaw, loolu nu mën a nekkee? Xanaa ñi nga gis ci commentaire yi kon?
Waa.
Ah yow looloo la rey. Ñoom jooyu ñu de, ñii ñooy jooy. Ah ay na sa bopp de, continuer. Da nga amatul la wax.
Non, non.
Lan moo la dugal ci musique?
Passion dong moo tax ma dugg ci, du leneen.
Yaa ngi jàng?
Bien sûr.
Musique bi du la yàqal sa jàng?
Non, non. Mën nga allier étude ak loo mënti def ci àdduna, parce que yow yaa ngi ni tey soo jógee ci lii di nga nekk ci leneen.
Maa la ko wax. Man maa la wax ni bu ma jógee fii damay nekk ci leneen.
Non, non.
Non, je blague. Bon, nga ñëw pour reprendre sa carrière en main, donc lan ak lan lañ mën a xaar?
Man artiste la, donc nañ ma xaar ci côté yépp.
Mais comme quoi?
Bokk na ci sama carrière, bokk na ci sama plan pour def ay featuring ak yeneen ak yeneen.
Yeah, mais ça tombe bien de, man temps yëpp ku ma defal featuring laay wër. Ah, tu penses que maa ngi waruñu mën def featuring?
Ah, je sais pas.
Xoolal, may ma benn acapella, ma defal la ci benn couplet bu dal.
Su nanguwee ni Yàllay dogal, doo ma sa sonn te doo jaaxle. Lu mënti xew yow du la jaaxal, te ñi la yàkkal de leen faale. Nattu du wees te léegi li des mooy nga ànd ak fulla, ñafe sa life. Fii loo fi gis xamal ni bés dina jeex, bu dara tax nga découragé, fexeel mu nice.
Non, da nga mën nag. Léegi couplet rap nga bëgg wala way?
Rap.
Ok. Ah, mag ji on the trap. Wow, boo dee ndaw da nga war a moytu, rawatina doon jigéen te 18 ans yi matul, nga war a jàng, xam liggéey, defar sa àdduna. Loo def di sóoraale say doom, ndax ëllëg da nga war a matu.
Yow mii am nga talent de.
Bon, polyvalent la man, mag di polyvalent la man. Bon, ah.
Léegi loo gis war nañ mën def featuring de.
Bien sûr.
Jeex na tàkk. Bril, waajal ñu benn son, benn son bu dal. Yaa ngi may quinze de. Non mais ci verre yi la. Effet bii la waa Saliha Business Optique di def. Seeni affaire da nga koy takk di gën a attirant, di gën a charmant. Daw leen seeti leen gaaw. Wuy ma, je suis libre comme l'air.
Yaa ngi en couple?
Non, célibataire bu jom bi ngay waxal nii. Gëj naa nekk en couple depuis mbas ma. Yow ku la wax loolu?
Ah, je sais pas.
Xoolal boy, bu fi nekk di kii ba temps bi jeex. Wuy ma, maa ngi lay bàyyi xel sànq ba léegi nga may ji ma dosé, di ma charmer, di ma cay tuñakat. Wuy ma, maa ngi ñiramtal sa xel mi, loolu leer na ma.
Noonu la demee.
Voilà, mu ngi noonu. Dénk ma xol bi ma telloo.
Dafa sensible.
Non, bul jaaxle, dama aay ci lu sensible. Yow love ma rek yow.
Amul problème.
Amul problème. Cëpp nga.
Waaw.
Oh. Xol bi nga bëgg ma teel la ko.
S'il te plaît.
Wallaay, ça me plaît beaucoup.
Merci.
De rien.
Maa ngi lay bisu bu baax a baax.